Comme ça bu ñu paree jubali si moom. Léegi Bougane, réaction Bougane boobu, naka nga ko gisee en fait?
Réaction Bougane moom, wax dëgg Yàlla, duma ci sori.
Ak nu mu traité Ousmane Sonko.
Bugguma ci sori, xam nga pour lan? Bougane dafa c'est un gars très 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 indiscipliné. C'est un gars incorrect. C'est un gars inculte.
Ah bon?
Donc yaakaar naa ni kooku bugguma sori ci moom parce que
Mais li Abdou doon bañ a
Bougane li muy xaar mooy li mu waxoon ak doom ji: sama sac bi xaw ma pour kaso la, xaw ma lan, dam ko teg fii. Ok, buñ koy tëj, comme li ko Ngagne Demba Touré waxoon rek, buñ ko naree tëj, ci jëfam lañ koy tëjee, kenn du ko tëjee wax làmmiñ. Xam naa ne instant yi loolu lay wër, mais jëfam lañ koy tëjee ndax ay dossiers ñu ngi fi. Léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ni moo di Bougane. Ousseyn, kan mooy Bougane? Mooy ki nga xam ne aux dernières élections yi mu participé, 600 et quelques voix la am fële ca Mermoz Sacré-Cœur. Kooku mooy tympaniser Sénégalais yi nii. Kooku mooy Bougane Gueye Dany de, ki nga xam ne 600 et quelques voix la am. Man dama gis ni c'est un gars boo xam ne daal, pour man, il n'a absolument rien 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 compris, parce que peut-être jàpp na ni président Ousmane Sonko ni mu doon toppee ki nga xam ni moo di président Macky Sall ci période boobu noonu, moom tamit xëy na dualité boobu la ba créer. Mais dafa am lu mu fàtte, mooy que président Ousmane Sonko, il avait le discours et le parcours. Moom ñaata société la fi taxawal ba tey fi ñu toll nii? Société am yooyu mu taxawal, ban moo ci nekk di dox, à part machine am bi nga xam ne machine de presse bi nga xam ne nekkee ñu lu dul propagande.
Doo respecté journaliste yi.
Non, machine, non, ils ne font que de la propagande.
Parce que au moins am na ay journalistes.
Waaw, d'accord, mais ce que je veux dire mooy que ils ne font que de la propagande. Boo xoolee yenn si journalistes yi fa nekk, propagande rek ni fa nekkee. Bu ñu demee ba jël Abdou Nguer mi def ko fa chroniqueur kay, nga xam ne ñii, voilà, képp ki nga xam ne mën na mooy la fa régime bay nekkee woon rek, képp ki nga xam ne mën na saaga ak xas Ousmane Sonko rek, voilà, tu es la bienvenue. Mais leneen li nga xam ne yaakaar naa ni waruñu koo fàtte ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, mooy bu mu fàtte ni Sénégal gii ñu dëkk, ñun ñëpp ñoo fi dëkkandoo. Te am na loo xam ne yaakaar naa ni moom war na ko war a mën a moytu. Quand je dis ça, mooy am na ay tuuma yu ñu ko fi tuumalan bu yàgg, ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, te yooyu yëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi ba tey jii. Déggoo waa booy pastefien yi dugg ci. Ah, parce que ñun, on ne se bat pas en dessous de la ceinture, ñun dañoo sut loolu. Mais yaakaar naa ni war na mën a am li ñu naan raison garder te yem ci li nga xam ne moo di wàllu politique bi. Te tamit buy wax, mu xam ni ay autorité lay waxal, te bàyyi invective yi muy def tout le temps contre le président Ousmane Sonko, contre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yaakaar naa ni war na mën a jéem a sut loolu te xaw a nite tuuti ci ay kàdduwam, xaw a sàmm ay kàdduwam, xaw a gën a defar ay kàdduwam. Man daal loolu laa gis li nga xam ni war na ko mën a def. Te tamit c'était une très très bonne occasion ci élection législative yi ñu jëm, mu wane boppam. Quand je dis mu wane boppam, mooy mu bañ a dem làqatu ci ginnaaw ay coalition, mais mu wane woon boppam, dëggal boppam, dem élection, ñu xam la muy peser. Parce que tamit dernière élection yi mu bokkoon, 600 et quelques voix la amoon. Donc xëy na bii bu demoon waroon na ma mën a am 1000, mais au moins ñu xam ni lii la Bougane, ki nga xam ne mooy tympaniser Sénégalais yi tout le temps, lii lay peser ci échiquier politique Sénégal. Man bëggoon naa ko gis trop.
D'accord Abdou, réaction Bougane, am na ñu bëri ñu jàpp ni bon, Bougane da doon wax pour wax, parce que il parlait de Sonko, Sonko, Sonko.
Xam nga, man nag maa gën a contre Sonko. Mais bi may wax ci moom, gis nga damaa démonter ay waxam, teggi teg, indil la ni réew mi war a doxee. Ba pare bi ma ñëwee ba ci egsi, man la ay waxam, ku ko gëm rek bëy nga wala xar nga. Parce que wërta wax loolu. Ku gis sa bopp ne nag yow yaa bëgg a bëyoo sa bopp. Man loolu sama.
Ah, mais loolu da nga ko xaw a personnalisé.
Si, dama ne
Parce que ay jikko nga nay de ay moom.
54 % des Sénégalais yi fal Sonko, bu Sonko waxee gëm nañ ko. Boo taxawee nga ne ay bëy ay xar, tu parles à ces 54 % des Sénégalais. Moo tax ma ne la ormalal sa wax.
Am na benn nit.
Li ngay wax nii, ñun mën nañ ko. Ni ngay waxee nii, ñun mën nañ ko.
Am na ay Sénégalais.
Loolu kese la ñu wax.
Des millions, des milliers de Sénégalais.
Y a au moins 54 % ñi nga xam ne ñoo ko votel.
Attends Abdou.
C'est de ça dont on parle.
Yow mënoo daal di amener débat bi.
J'imagine que yow Non, damay waxtaan, dama lay poser question. Dama ne mine de rien, ak loo ko bañal bañal, am na benn ay Sénégalais yu ko gëm.
Waaw, léegi man dama kaa
Léegi yow, non mais soo ne yow Sénégalais yu koy gëm.
Yi ko gëm.
Ay bëy ak ay xar, yaa ngi
yaa ngi manqué de respect.
Lan nga wax?
Ousseyn, nga baal, li nga wax du dëgg.
Lan nga wax?
Li nga wax Tudduma fi baatu sénégalais.
Waaw, léegi lan nga wax? D'accord.
Te yow tudd nga ko.
Ñu ko gëm nga wax.
Waaw, d'accord.
Ñi ko gëm ay lan lañ?
Ay Mozambicain lañ.
D'accord, mais Papis, may ko mu indi.
Xam nga yéen seen plateau, xam nga yéen dox sawar yéen, parce que da ngeen a manqué professionnalisme.
Allez-y.
Journaliste du teesante, day poser question rek yam ci.
Mais bëgg nañ muy am.
Non, si yow loolu sa yoon newu ci.
Mais bëgg nañ ma, mais sama yoon a ngi si.
Sa yoon waru cee Xaaral sax ma gën a yéegal niveau bi.
ne. Attends, Abdou. Abdou, xaaral.
Ouzin, yow tey ngay dee.
Abdou.
Loolu xoolal.
Abdou, xaaral.
Sa yoon newu ci.
Waaw, déglu ma wax la.
Waaw, déglu rek ma wax la.
Xaaral, Abdou, débat bi du man ak yow.
Sa yoon.
Débat yow la ak sénégalais yi. Léegi respect.
Yem ak man ci question réponse.
Abdou. Abdou, chaque jour ma wax la.
Non, si.
Man non, dañuy waxtaan, dama lay wax.
Ouzin, dégluwuma la, man maa la dégluwul. Man ngay déglu, yaa ma laaj, yow naan da nga déglu de.
Abdou, Abdou, man du ma
Man maa la dégluwul, Ouzin, du ma la déglu.
Abdou, yow xam naa ne da nga ñëwul pour waxtaan.
Barki yonent bi du ma la Waaw,
wala da nga ñëw pour waxtaan ak sénégalais, wala da nga ñëw pour wax Débat bi c'est pas entre yow ak Dañuy waxtaan, Abdou.
je m'en fous de ça. Man maay wax.
Abdou, plateau bi dirigé woo, chaque jour ma wax la.
Loolu sama yoon newu ci.
Te chaque jour mooy xamal
Bu dee li ma Ousmane Sonko nekkul, tey nga dee de.
Xaaral ma xool, Abdou.
Sama dégluwuma la.
Du ma ko wan sénégalais yi.
Du ma la déglu, du ma la déglu, Du ma la déglu.
aussi, Abdou. Donc voilà.
Yow yaay déglu tey.
Damay bañ ñuy dem dugg générique di ñëwaat.
Juge bi yow yaay déglu Koy wax loolu sama yoon newu ci.
Ñu gàtt ci beneen débat.
Boo dugalee générique, boo ñëwee.
Te bëgguma aussi yow nga diriger plateau, parce que waroo diriger plateau.
Li ma neex laay wax tey.
Abdou, respecter sénégalais Abdou.
Li ma bëgg a wax.
Respecter sénégalais.
Bul sax sonn.
D'accord.
Bul sax sonn.
Mbokk
Boo dugalee générique, man nga fayaale émission, parce que damay ñibbi.
Bu baax a baax.
Lu leer laa la wax de. Buy dugal générique, mën na fayaale émission.
Mais da ngay daw parce que amoo loo Mais c'est normal.
Man loolu sama yoon. Non, man maa yow du ñu wax.
Mais du ma la may occasion.
Yow moomin nga, man du ma wax ak yow.
D'accord.
Yow moomin nga.
Loolu du débat.
Léegi alors allez-y.
Loolu du débat.
Continuer rek.
Continuer.
Continuer
Occasion boo lay bañ.
Li ngay wax du débat.
Sama yoon newu ci. Man sama yoon newu ci. Dama ne Ousmane Sonko waxi démb ji, ku ko gëm bëy nga wala xar, parce que du wax juñ war a gëm, ndax ña ko war a wax waxuñu ko. Cour des comptes da ko war a wax. Kon bu ko waxee day politique. Ku ko gëm yow la engagé. Comme neex nag toog nit di la nax nga gëm ko, yow la engagé.
Ousmane Diagne bi fa toogoon.
Sama doom ji am 3 at sax. Boo ko dee nax mu bàyyi la fa dem.
Léegi ministre de la justice bi fa toogoon, ci di Ousmane Diagne.
D'accord, su booy wax.
Léegi Ousmane Diagne bi fa toogoon.
Dégg ko faale. Man Ousmane Diagne, comme ba muy partagé vidéo laa noppi ci mbiram. Man waxuma ak ay Ousmane Diagne.
Léegi Bougane.
Man ñi ngi may waxal nii waxuma ak.
Léegi ñiy gëm Bougane nag.
Voilà.
Ak ñiy déglu Bougane.
Waaw, xaaral, man dinaa ñëw ci Bougane. Man koo ma laaj rek dinaa ci ñëw. Ousmane Diagne ba Sonko ne moo partagé vidéo di ko laaj xalaat, mu jàpp booy Pastef boobu di saaga magistrat yi, man boobu laa génn ci moom. Man awma lu may wax ak moom.
D'accord, kon tey joxatoo ko benn crédibilité.
Léegi Bougane.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw, Bougane.
Kon tey joxatoo ko benn crédibilité.
May ko mu daal.
Xaaral, xaaral, Ousseyn, xaaral. Xam nga lan laa bëgg? Man kii laay débattre. May ma rek une minute, kii laay débattre. Yow xam nga nooy def, indi laaj bi ma tontu.
Mu lay relance.
Waaw, dina tax xaar, xaar, xaar. Da nga may Da nga may diglu.
Temps lay relance.
Yow relance da ngay téesante. Xaar ma pare rek. Da ngay may kii, da nga koy laaj mu tontu, nga ne pat, bàyyi ko mu tararar yëg APS bi ba wàcc. Man damay commencer une minute. Nga bëgg ma surxo surxo naan ma c'est que c'est-à-dire non, xoolal loolu.
Allez-y.
Sekkuñu ko. Xam nga lan lay Sekk nee ma Bougane wala Pape Djibril ne tekk déglu ma.
Allez-y.
Su ma naree génne juge bi, nga ne ma dellu sil. Noonu la ñuy animer débat. Yow man mi nekkul journaliste, man mi nekkul présentateur sax, man maa la gën a xam nan la ñuy animer débat.
May jàng nañu animer débat. Waaw, d'accord, Mais kon waruma la relancer.
Kii nag bu ko neexee mu teesanteeg man garaawul, may naa ko, mais yow mayuma la ko.
D'accord Abdou, waaw, d'accord.
Léegi bàyyi ma ñëw ci Bougane Gueye Dany.
Waaw, d'accord. Léegi dama ne pour nga ñëw si Bougane.
Waaw.
Man du ma nekk tamit, wax dëggu Yàlla, à chaque jour wala chaque émission ma leen leeral maay kan. Du tey la ñu toog man ak yow di waxtaan.
Ci Yàlla.
Du tey laa toog ak sa morom di waxtaan. Du toog du tey ak tey ak ba gannaaw suba. Avant ma laa xam dama doon toog ak ñoo xamante ni jaru may nekk di wax.
Sa jikko ji nga war a
Waaw, sa patron la, xam nga sa xarit la.
Man yi ngay wax Yi ngay wax
Xam na kan mooy Ouzin. Donc dama xamul nag de quel droit nga toog fii naan ma nii la ñuy defee débat, nii la ñuy def débat. Alors continuez.
Si, parce que da ngaa wàcc sa yoon.
May waaw, may naa la. Waaw, may naa Allez-y, allez-y.
Ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom. Voilà. Léegi Bougane Dany moom da koy xas, wax dëgg Yàlla.
Allez-y si Bougane.
Man nag dama bëggoon mu ñëw ci li mu wax, chiffres yi Bougane indi, li Bougane wax. Li Bougane wax ci Cheikh Diba, moom dafa waroon ñëw démonter ko. Pas diw am na luñ ko tuumaal, diw dañ koo dugal fii.
Mu ñëw ci chiffres yi.
Diw ne noonu tuuti.
Mën naa ñëw ci chiffres yi. Ma ñëw ci chiffres yi.
Non, baax mu daanu.
Xam nga Bougane, il a parlé de croissance.
Non, xam nga lu ma nangu.
Non, mën na ñëw ci chiffres yi.
Xam nga lu ma doon Cheikh Diop di for ay boy.
Mën na ñëw ci chiffres yi. Soo bëggee rek mën na ñëw ci chiffre.
Voilà.
Man dama jàpp ne bu ñëwee chiffre doo nekk à l'aise.
Papis, baa ko moom au moins mu wax.
Allez, vas-y.
Mu wax li mu xalaat ci Bougane.
Waaw, d'accord, vas-y.
Cheikh Diop a ngi seetaan émission bi.
Ouais, allez-y. Allez-y, allez-y.
Bis nekk tey moom du ma nangu muy for booyu Pastef di indi fii ñu ñuy këll këlle. Ñun dañuy def émission di waxtaan ak réew mi.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Déggal yow, ban xam-xam ngay génnee fii bu sénégalais yi mën a dégg?
Waaw, xaaral.
Yow ban xam-xam ngay génnee bu sénégalais yi mën a dégg?
Allez-y rek. Allez-y. Yow-
Abdou Nguer, tey ngaa yem.
Man la du Cheikh.
Abdou Nguer, tey ngaa yem.
Man la.
Abdou, ñëwal.
Abdou, yow, yemal.
Ñëwal, respecter sa co-débatteur aussi.
Man la. Man la.
Abdou Nguer, yemal.
Allez-y, ñëwal, ñëwal.
Abdou Nguer, yemal.
Xaaral ma ñëw.
Ah, yow Adji Sarr moo tax nit ñi xam la.
Man bu mu ñëwee bu Bougane bi mu ñëwee, dafa wax Cheikh Diba mënul woon ñëw ndax bi ko gars yi envoyé document bi dana leen duma ñëw.
Yow foo toj.
Bougane nii la ko waxee de, te Bougane a ngi fii. Loolu la wax. Man Bu may ñëw di wax ci Bougane, bu may fekkee ne dama koy critiquer, damay teggi ay waxam, indi teg. Mais bu ma fa mënta teggi dara, man xam nga nan laay def? Noppi ci ay mbiram.
Cheikh Diba.
Bu fekkee.
Waaw, bu fekkee Cheikh Diba daf ko démentir aussi, kan ngay gëm finalement?
Non.
Xaar, fan kan ngay gëm finalement?
Xaaral, man fi mu ne nii.